Dëgg la.
Sama njëlbeenu wax, dama wax ne baadoola kenn du ko lebal teranga.
Déedéet, xamul yàlla.
Cheikh Diba a tout fait pour que Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Faye sortent de prison. Boroom xam-xam la ci wàllum économie, dénk nañ ko finance réew mi. Mais tey booy compter les ministres des finances yi échoué ci Sénégal, numéro un Cheikh Diba ngay def.
Dëgg la.
C'est pas par incompétence moom, mais c'est parce que amul benn
C'est pas pareil. Il n'a pas les coudées franches, quoi.
pour gérer.
Dëgg la.
Léegi nag loolu yëpp bu ci toggoo, ngay xool les voies et moyens pour s'en sortir. Après ngay am un premier ministre wala des gens yu nga xamante ni dañuy comploter sur ton dos.
Di la yàq.
Ça da ngay am problème quoi.
Dëgg la.
Moo tax ma ne dama koy yërëm.
Ñun ñëpp dañ ko yërëm di.
Donc ci li mu war a nekk mooy li nga wax sànq. Et je sens qu'il va pas wax ci affaire parce que ça concerne sa vie privée. Que buñ ko déggee muy wax, na wax ci yan
Yan
voies et moyens lay def pour génnee Sénégal ci guuta gii ñu nekk nii.
Moo gën quoi.
Maintenant le premier ministre nag, wax dëgg fa Yàlla.
Mënuñu ko dara, luñ ko mën a.
Mënaluñ ko dara. Comme ki ko dénk gouvernement bi moo jéemul dara ci moom.
Mi ngi doon Ah, luñ ci mën?
Dañuy toog di ko seetaan.
Mënuñu si dara.
Bu ñu demee ba mbëkkal Sénégal ci mur bi, ñu constaté rek.
Constaté ko rek. Voilà, amuñu choix.
On n'a pas de choix en fait, malheureusement on n'a pas de choix, ñun ñëpp dañuy subir en fait.
C'est ça, nee na tuuti. Amuñu
Parce que ñun xamoon nañ ne kii Mënul, xamul te dugg te fi muy dugal Sénégal Bugg ko fi muy dugal Sénégal ëllëg ci ay jafe-jafe lay nekk.
mënal. Bëggul Sénégal.
Ces gens-là.
On avait alerté.
Il y a quelqu'un qui s'est fait, qui va pas souffrir su Sénégal dugg banqueroute, am na ko dul sonn.
Ils ne nous aiment pas.
Waaw, mais
Waaw wala déet? C'est-à-dire ce sont les Sénégalais lambda qui vont souffrir su Sénégalais dugg banqueroute. C'est-à-dire il faut que mu jël responsabilité am, xam ni dañ ko dénk mission.
Yow kan ngay waxal?
Cheikh Diba laa xal.
Ah.
Il faut mu jël responsabilité, je ne parle pas.
Cheikh Diba n'est pas, xoolal.
J'ai dit la structuration de la dette, loolu c'est le chef de l'État qui doit prendre cette décision.
Oui, ça, Oui, Cheikh Diba peut proposer, mais le premier ministre bu bañee, premier ministre mooy da ngeen fàtte ne premier ministre mooy patron président de la République.
Attention, ministère de souveraineté la am.
Waaw, mais Cheikh Diba
Déggoo de, dama ne le premier ministre mooy patron premier président de la République.
Ah.
Premier ministre mooy patron président de la République.
Moom nga jàpp.
Loolu am di.
Neen tudd kii moo de yéen
Dara daa.
Neen tudd bàyyi ma jël.
Baa ma yeggale.
Daa ngi jël.
Neen tudd bàyyi ma jël.
Baa ma yeggale.
Dama laa soxla.
Jëlal.
Kii jàkkatama jàkkatama lañ ko wooyee woon. Yow bi nga wax nii. Te kii temps yi xol bi dafa tàng te mi ngi ñibbi. Taxaw na ni escale technique.
Dañ koo tooñ rek.
Waaw.
Wóor na dañ koo tooñ.
Non, en fait waa ji nag daa mer ci Jakarta bi de, daf ko metti.
Waaw. Parce que xam nga tamit dina ko métti na xam nga.
Non, man am na ñu ma wax ñu ma xamante ne wax na waaw, yow sax yow xam nga ne Jakarta bi da ko Jakarta bi da ko
xam nga nag dëgg.
Jakarta ban?
Xam nga tamit.
Jakarta man tur Jakarta man.
Mais ni ko métti.
Du ko métti de.
Xam nga ne Xam nga pourquoi ma koy métti na ne mooy def offre léeg-léeg titulaire la.
Ak ko métti président.
Xam
Mais nit soo ko mais nit bu bañee dara.
Titulaire, waaw, day titulaire la nag.
Man ma nekkee xale man ma daan woo Morgan.
Kaay ma wax Non, kaay ma wax la nag.
ma koy bañ. Non, titulaire bi rek dafa des de.
Man dama koo fan.
Non.
Fan ñi mu àndal.
Adus.
Non, kaay ma wax la.
Xaar leen.
Waaw, mais xool lu mer mer mer.
Xaar leen, ñu waxtaan.
Xool lu mer mer xool lu mer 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 au moins dimbali nañ ba xolam.
Waaw, bës na xolam.
Ba teewul ñaar ñi.
Waaw, léegi mais damaa bëgg ñu waxtaan. Gis ngeen président de la République, suñ ko bëggee nañ ko dimbali te Yàlla tax.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi dimbali waaye
Non, en fait nañ ko dimbali mu réussir sa mission.
Waaw, mais Non, pour réussir sa mission, il faut que ça pour xam nga aussi tamit xam nga Bas aussi dafa neexul a jàppale.
Non, mu def 2 at yi te dem.
Parce que Bas
Pour mu réussir sa mission lenn kese la.
Mu dàq Ousmane Sonko.
Mais loolu tax ma ne nañ ko dimbali.
Mais dàq Ousmane Sonko loolu la. Ñu koy moom moo tax fi ñu toll.
Mais jabar yi.
Puus buñ ko kan.
Ab sa kan mooy ñaareel?
Andi nga fi problème yow.
Kuy ab sa?
Waaw, yow kii.
Neen tuuti.
Daf ñoo tontu fii, ab sa daf ñoo tontu en direct.
Waaw, non, dama ko bëgg mu wax.
Momar, Momar, dagg leen ci li muy wax.
Ab sa.
Xaaral ma dama concentré, neen tuuti, neen tuuti naa.
Yàlla def na ne xam nga dañuy wax naan awa yaay ñaareel tànta wala ñaareel xaritu jëkkëram.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te sa xarit nag moom, wax dëgg fa Yàlla, da nga koy déglu lool.
Waaw.
Macky Sall, chance bi mu amoon te ñu góor ñu bëri bëgg ko.
Mooy Mooy Marème Faye.
Mooy am soxna bu nga xamante ni Da ngay daf lay jàppale.
Da koy jàppale.
Te bu gisee ne yaa ngi ci yoon bu dëng, mu ne la: "Ah, yoon bii de, su ma sañoon nga defee nii ak nii ak nii."
Dëgg la.
Boo tëddee nag sa njëgënaay, nga xool kii lim la wax, Lan moo ci intérêt réew mi ak lan moo la ci mën a dimbali yow. Absa, il faut mu dimbali borom këram mu réussir sa mission.
Waaw, lu tax Absa rek?
Waaw, dafa am sax.
Parce que damaa xam ne Absa
Ñoom ñaar la.
Neneen tudd baax na.
Fi mu toll Diomaye.
Coupé le micro bi.
Damay wax.
Déedéet, ba.
Ñoom ñaar ñëpp la. Ñun bari xool la ñaar.
Nun Ñun comme ñun Ñun fu bari xoon.
Ñun ndaw si fii la ñu toog talaata. En direct.
Kër gi Absa koy neexal.
Ah, neen tudd.
Ñun daal, ñun daf ñoo mbéj fii talaata fii la ñu def.
Ñun nañu bàyyi.
En direct.
Ñaareel yi dañoo am puissance de, puissance su ñaareel de.
Certaine.
Lu leer laa lay wax.
Laal baax na ndax doxalal Aïssatou.
Waaw, neen tudd baa mi jël.
Mu bàyyi ma jël.
Non, baa mi jël.
Message laa doon lancé.
Non, mais merci si message bi. Bàyyi.
Dégg nañ la.
Dégg nañ la. Bàyyi jeeg bi jëlaat. Xam nga jeeg bi carapace na. Yow dama laa soxla kee. Ah, léegi xam nga man.
Cheikh nag moom na tal économie réew mi. Te wax dëgg fa Yàlla.
Te Cheikh bu mu ubbi benn front.
Bu mu ubbi front.
Waaw, bu fi jéem ñu koy conseil mu ubbi front.
Bu mu ubbi front te ñi nga xamante ni ñu ngi taxaw pour jàppale ko.
Waa kay. Moom xaar ma moo lañ terminé li bi, merci.
Xool sànq laa gis. J'ai vu fi ñu ko tegee ci cercueil bi.
moom laa bëgg Ah,
C'est confirmé, waaw, c'est confirmé. Oui, je pense que ci ay
Moom ma dencal bi ba ñu tàggatoo.
J'ai vu le kii, nu mu tuddati, Cheikh. Bon, en fait, il y a quelque chose que je ne comprends pas.
Muy.
Il y a des gens yu nga xamante ni Cheikh ay nitam lañu. Maanaam li Cheikh di dund ci gouvernement bi daf leen a metti. Léegi ñooñu lan moo tax suñ Non, voilà, foofu laa jëm.
Cheikh.
Lan moo tax ñooñu buñ bëggee dimbali Cheikh ci combat bi, Cheikh tee leen?
Cheikh dafa ragal, xam nga ñoom.
C'est-à-dire man
Usu nag neexul la kii de. Xam nga su yóbbu si fit nii.
Saa waay yow il a à un moment donné il faut mu wane ne moom su génn prison amee à 90 %, c'est grâce à lui.
Cheikh dafa Mais Cheikh moo xaw a ragal. Xam nga Usu moom, Usu ku mu dóor dooraat la rek mooy xam ne dakaa ragal.
Non.
Usu sinon bu la dóoree ba seloo benn affaire ci li ma lay wax. Cheikh mi boo ko xoolee xam ne kanam ragal la yor. Cheikh mi dafa ragal.
Non, mais dafa ragal.
Waa, ragal la, mais yow boo xoolee Abdourahmane Diouf, Usu bàyyi na ko.
Non, bàyyi nañ ko carrément.
Abdourahmane di bari.
Non.
Non, Cheikh Usu, il faut nga.
Mimi sax bàyyi.
Ma ba nañ ko gis nga. Non, dama la ne. Dégg nga, dama la wax ne la gis nga Usu foog nga nekk bandi jàkkaarloog moom.
Mooy c'est
Usu foog nga teg jeexal.
Mooy c'est clair.
Usu foog nga nekk bandi. Usu xamul ay raay raayal. Usu kenn du ko neexal. Usu kaani lay ndekkee, di ko añee, di ko ree, te moo ragal ñëpp. Foo fekk ragal day xàmme morom ragalam.
Day am lu muy mottali ko.
Non, ba pare ragal day xàmme morom ragalam.
Dëgg la.
Cheikh Diba bi boo ko ne jàkk xam ne kii ragal la. Usu napp na ko ba pare, kenn mënu ci dara.
Nopp na ko pare.
Non, Usu la ko napp ba pare. Xam nga ne Usu boo gisee Usu nii fu mu gestoo, bu bëggee sécurité rek jël yóotu Cheikh Diba bi këlamti koo ko sànni.
Tey rek dugal na, tudd na ko.
Cheikh yow dégg nga man te xoolal te bu ko tuddee kaañoo ko. Toroxal ko, humilier ko. Waaye ñi nga xam ne nii Usu ñàkk na mu neex naqari, Usu toog ak ñoom ca conseil des ministres mënoonu leen dara, tuddatu leen. Usu fi ñu toll nii dootoo ko déggati mu tudd Abdourahmane Diouf, dootoo ko dégg mu tudd Mimi Touré. Mimi Touré femme la, mère la, am na 150 ans. Mais Cheikh Déba bi moo war a góorgóorlu, jéngu jàkkaarloo kii, surtout yow Cheikh Déba nga xam ne fu mu jaar ak kii, lu ñu mën a wax ak lu ñu mënta wax. Yow Cheikh Déba tax ba kii doon ah Usu nag ku ko mës a tàllal loxo mbéj na la, pes na la. Mais Cheikh Déba ci boppam mooy ragal, daa ragal Usu. Man dama xam lu muy ragal sa yow ba ngay nekk milliardaire, kii nekk milliardaire, yaa ko jàppale ba mu génn. Ah, kii bu du woon te Cheikh Déba dafa ñu amel àq, ndax Cheikh Déba mi bu du woon moom Usu mi ba tamit Cap Manuel. Mais Cheikh Déba mi moo man ma ne ragal Usu, ragal ko. Ah, mais lay jàpp, mais man su ma la jàppee da may jàpp, boo ma jàppalee faalew ma la. Yow Usu fu mu ëlbatikoo toroxal la, humilier la, malañ mala ñee la, nga ni zëmm toog di ko xool. Mais kooku lu ñu ci mën, man du ma jàppale ku jàppale wu boppam.
Dëgg la.
Abdourahmane Diouf a ngi ne simple ministre, xaw ma lan la lu mu doon Abdourahmane Diouf, xaw ma éducation, xaw ma environnement. Ah, Abdourahmane Diouf fii la jàkkaarloo Ousmane Sonko.
Pourtant nag tey waa ji waaw.
Rajj rajjee ko, xoolal dafa teg moom. Abdourahmane Diouf bandi la. Rajj rajjeeg moom, dafa teg moom, dugg ak moom ci ñaay ba. Usu ñemewul ñaay. Mu arrière daw. Mimi Touré ngi ne 150 ans la am. Usoo ngi nii bañ na ko ba muy gaaruwaale Mimi Touré sa naan maire ba wala mu naan benn femme, ndax xam na ne Mimi Touré du ko may dara, du ko delloo weccet. Mais Cheikh Déba bu tàppee Ousmane Sonko lu ñu ci mën?
Luñ ci mën ñun naa dama ne comme gouvernement bi dëgg-dëgg dafa bëri ay tàppet ak ay ragal, ñun mënuñu ci dara. L'essentiel daal mooy ñun Jomaay mii, comme moo tax ma ne fi ñuy nañ génn ci femme yi.
Waaw, nañ génn ci femme yi nag.
Waaw, pour le moment nañ génn ci femme yi. Waaw, ndaxte comme ñun femme yi.
C'est vrai, bu wujje national bi amoon na ca Porokhane.
Waaw, amoon na ci Porokhane ba. Waaw, moo tax mais foofu tamit fee ñun nañ jàpp ci Mari Xoon, parce que Mari Xoon neexu ba neexul, waaye Mari Xoon dëgg-dëgg forcé wul dara. Mari Xoon mi ngi toog ci ruq bi. Nañ nuyu tamit, xaar rek ma ñëw. Nañ nuyu tamit kii soxna Khady Kébé mu baax mi.